Ci réseaux sociaux yi mi ngi toj, coow diggante Pape Diouf, musique bi, boîte bi. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal, dama bëgg a dalal seen xel, rawatina nag soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi. Ñaanuma Yàlla mukk coow di am ci réew mi Sénégal jóge ci Pape Diouf. Ñaanuma ko sunu borom. Saa yu ma xëyee, maa ngi ñaan Yàlla sama jëmm ji di dox si lu dul jàmm, ndax nag noonu la ñu yare te loolu la ñu sunu waajur digal. Te it nag sax, en tant que ambassadeur bi ñu doon, sunu wareef mooy saa su ne rek ñu xëcc jàmm. Donc may ñëw nag di dalal fans yi, di dalal xarit yi, di dalal soppe yi ak am di jàmm yi. Boîte boobu nga xam ne nag ñoom laa amal contentieux, et Sénégal dañu am loi bu wóor, dañu am justice bu professionnel, te ñooy suñu kilifa. Donc jël nañu loolu yëpp teg ko ci loxo yoon. Yoon nag ñu ngi def liggéey, ndax bi mooy la deuxième fois. Njëkk nañ ma ko def, bundu xatal ma, ma ànd ak sama njaboot dem gaynde di liggéey, ndax ku ma xam si liggéey rek nga ma xam. Te ñoom ma woowoon ñama dañ la soxla. Bii aussi ñoom ñoo revenir vers man ne ma kat dañ la soxlawaat. Ah, am nag këyit bu dox suma diggante ak ñoom, te tubaab dafa ne y a jamais deux sans trois. Donc lii ma waral problème am. Maa ngi nag jégalu fans yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, di leen wax ne ànd leen ak dal, ànd leen ak dal, toog leen, ndax ku ma xam-xam ma ci jàmm, ku ma xam-xam ma ci respect, ku ma xam-xam ma ci discipline. Donc maa ngi leen di wax ne aussi boîte boobu nga xam ne am naa ñoom contentieux, mi ngi suma ginnaaw, war naa ko ginnaaw, maa ngi si suma kanam. Te lii may dëgmal suma kanam, incha Allahu rabbi, fa ma jëm dinaa leen ko wax. C'est vrai que samedi bi yéen a ko doon pare ci réservation salon yi, prévente yi aussi, macha Allah. Waaye nag garder leen seeni réservation te xam ni dañu génnee album. Album bi di génn aussi, muy écouter, àdduna bi yëpp déglu nañu, di ko savourer, di ko béggee. Mais album boobu nag, wax dëgg Yàlla, faw ñu liggéey, faw ñu jox leen ko, faw ñu def promotion bi, ndax Yàlla moo ne liggéey leen. Donc lii rek moo taxoon ma ñëw pour saafonte ak yéen, ndax àdduna communication daf ci am solo, ndax lu amul communication rek baaxul. Mais may dalalaat seen xel encore une fois, di leen wax ni jàmm ak salaam la Sénégal la, te ci loolu la ñuy dox, ndax loolu moo waral ñu suñu orchestre ñu tuddee ko La Génération Consciente. Asalaamualeykum wa rahmatullah taalaaw barakaatu. Jot naa préfet bu Dakar, jot naa aussi le colonel de Dakar, jot naa comme adjudant bu gendarmerie Ngor, jot naa le commissaire de la sécurité urbaine, ndax réew noonu lay doxee. Ñun artistes yi dañu war a bokk ci lii xëcc jàmm ci Sénégal, ndax bu ñu amee jàmm, réew mi am jàmm. Waaye waruñu bokk mukk wala ñu jóg di xambu taal. Te yu mel ni bu amee, ñu baree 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 bari dañ ciy profité ne nañ ci dugg pour mën a xajamal, pour andi ay détails. Te ñun la Génération Consciente dundewuñu noonu. Le préfet de Dakar aussi m'a confirmé que ni Baaramundi soirée yëpp dañ koy annuler jusqu'à nouvel ordre, ndax nag jàmm ci la lépp xaj. Kon fans yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, encore une fois may wax ni amuma ak kenn problème, déedéet, ndax musique way la, musique waxtaan la, musique nii la, musique xol la, musique sentiment la. Donc maa ngi sant. Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Man la seen xarit Pape Diouf, leader bu Génération Consciente. Et tey nag maa ngi woon pour waxtaan ak askan wi, ndax depuis 2 jours maa ngi gis ci réseaux sociaux yi mi ngi toj, coow diggante Pape Diouf, musique bi, boîte bi. Te Wax dëgg Yàlla, Sénégal, dama bëgg a dalal seen xel, rawatina nag soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi. Ñaanuma Yàlla mukk coow di am ci réew mi Sénégal jóge ci Pape Diouf. Ñaanuma ko sunu borom. Saa yu ma xëyee, maa ngi ñaan Yàlla sama jëmm ji di dox si lu dul jàmm, ndax nag noonu la ñu yare te loolu la ñu sunu waajur digal. Te it nag sax, en tant que ambassadeur bi ñu doon, sunu wareef mooy saa su ne rek ñu xëcc jàmm. Donc may ñëw nag di dalal fans yi, di dalal xarit yi, di dalal soppe yi ak am di jàmm yi. Boîte boobu nga xam ne nag ñoom laa amal contentieux, et Sénégal dañu am loi bu wóor, dañu am justice bu professionnel, te ñooy suñu kilifa. Donc jël nañu loolu yëpp teg ko ci loxo yoon. Yoon nag ñu ngi def liggéeyam, ndax bi mooy la deuxième fois. Njëkk nañ ma ko def, bundu xatal ma, ma ànd ak sama njaboot dem gaynde di liggéey, ndax ku ma xam si liggéey rek nga ma xam, te ñoom ma woowoon ne ma dañ la soxla. Bii aussi ñoom ñoo revenir vers man ne ma kat dañ la soxlawaat. Ah, am nag këyit bu dox suma diggante ak ñoom, te tubaab dafa ne y a jamais deux sans trois. Donc lii moo waral problème am. Maa ngi nag jégalu fans yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, di leen wax ne ànd leen ak dal, ànd leen ak dal, toog leen, ndax ku ma xam-xam ma ci jàmm, ku ma xam-xam ma ci respect, ku ma xam-xam ma ci discipline. Donc maa ngi leen di wax ne aussi boîte boobu nga xam ne am naa ñoom contentieux, mi ngi suma ginnaaw, war naa ko ginnaaw, maa ngi si suma kanam. Te lii may dëgmal suma kanam, incha Allahu rabbi, fa ma jëm dinaa leen ko wax. C'est vrai que samedi bi yéen a ko doon pare ci réservation salon yi, prévente yi aussi, macha Allah. Waaye nag garder leen seeni réservation te xam ni dañu génne album. Album bi di génn aussi, muy écouter, àdduna bi yëpp déglu nañu, di ko savourer, di ko béggee. Mais album boobu nag, wax dëgg Yàlla, faaw ñu liggéey, faaw ñu jox leen ko, faaw ñu def promotion bi, ndax Yàlla moo ne liggéey leen. Donc lii rek moo taxoon ma ñëw pour saafonte ak yéen, ndax àdduna communication daf ci am solo, ndax lu amul communication rek baaxul. Mais may dalalaat seen xel encore une fois, di leen wax ni jàmm ak salaam la Sénégal la, te ci loolu la ñuy dox, ndax loolu moo waral ñu suñu orchestre ñu tuddee ko la Génération Consciente. Asalaamualeykum wa rahmatullah taalaaw barakatu. Jot naa préfet bu Dakar, jot naa aussi le colonel de Dakar, jot naa comme adjudant bu gendarmerie Ngor, jot naa le commissaire de la sécurité urbaine, ndax réew noonu lay doxee. Ñun artistes yi dañu war a bokk ci lii xëcc jàmm ci Sénégal, ndax bu ñu amee jàmm, réew mi am jàmm. Waaye waruñu bokk mukk wala ñu jóg di xambu taal. Te yu mel ni bu amee, ñu baree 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 bari dañ ciy profité ne nañ ci dugg pour mën a xajamal, pour andi ay détails. Te ñun la Génération Consciente dundewuñu noonu. Le préfet de Dakar aussi m'a confirmé que ni Baaramundi soirée yëpp dañ koy annuler jusqu'à nouvel ordre, ndax nag jàmm ci la lépp xaj. Kon fans yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, encore une fois may wax ni amuma ak kenn problème, déedéet, ndax musique way la, musique waxtaan la, musique nii la, musique.